Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal.
May lenge njulo manjaay, njar may lenge njulo manjaay, njar may lenge njulo manjaay, nawo naaw nawo.
Sa yaay def na lu nekk, dem nañ hôpital.
Wuy yaay booy, Allahu akbar, woy.
Ami, déglu ma wax la. Déglu, taxawal ma wax la.
Du dëgg.
Dëgg la. Lii ngay def nii fajul dara.
Allahu akbar, wuy yaay, du dëgg.
Jugal nga toog ma wax la.
Wuy ma du dëgg, li nga wax du dëgg. Kay dem hôpital, xam nga sama carnet.
Toogal ma wax la.
Wóor na Yàlla, du
Toogal ma wax, toogal ma wax la, waaw, toogal ma wax la.
Allahu akbar, ay ya Allah, bu ma def lii. Yàlla, bu ma def lii.
Gis nga Yàlla.
Yàlla, bu ma def lii.
Yàlla li ngay def nii la gën a bañ. Moom moo la ko joxoon.
Allahu akbar.
Waa, déglu ma, déglu ma, dalal sa xel ma wax la.
Allahu akbar.
Waa, dalal ma wax la.
Allahu akbar, li nga dégg ma ko.
Waa, dalal ma wax la. Li ngay def nii, Yàlla daf bëggu ko. Parce que bi mu la ko joxee, da nga kontaanoon. Ñu doon gis sa kanam bànneex. Tey jii bu la ko di
Oh yaay, je suis foutu. Oh yaay.
Waa, déglu. Tey jii bu ko dindee ci yow, da nga war a sant Yàlla.
War maa ñàkk.
Santal Yàlla. Ndax lii doonu loo xam.
Ñàkk loolu yëpp.
Déglu ma wax la.
Ma bàyyi sama loxo nga wax. Yéen, yéen a ko yàq, bàyyi leen ma tuuti ak ginnaaw.
Man lan laa def Yàlla sunu borom? Man ba ma juddoo ba léegi sama àdduna ci yaakaar gu tas rek laay dund. Sama yaay ji ma gënoon a bëgg, sama xol dem na. Sama papa xaw ma ci lan la nekk. May dund yaakaar ni Yàlla dina ma may bant koo xamante ni dina doon sama wéttal, koo xamante ni mooy doon sama alal su ma génnee àdduna. Sama ñaareel bii nga xamante ni moo ma njëkk, moo ma waroon a njëkk a jox bànneex. Ma gis sama doom, yaakaar bi ma amoon ci moom, ñu xëy ne ma ëmb bi mu ëmboon yàqul. Man lan laa def Yàlla sunu borom ba mu war maa teg lii?
Yéen góor yi tey da ngeen yam jabar bu leen bëgg, boole lu ko neexal lu ko naqari, au lieu ngeen gën ko téye ci qualité am, ngeen jàppee ko dof. Man nag du ma dof, da nga baax li ma wax. Sama bëggeel si yow moo ma teg fii. Bu dee si loolu da nga ma ci nar a.
Bëggeel googu nag jeex na tey.
Ma ne nga noppi.
Prends tes bagages et sors de ma maison.
Wax laa wax, ma ne nga tëj sa gémmiñ.
Yow doo rus nga naan man maa am lu ma war a wax.
Déglu ma, xoolal fu mu yem ne sama yoon nekku ci. Man je ne suis même plus heureuse dans cette maison. boo bëggee xoolal ndox laa wax, ndox.
Waaw kay, Prends tes bagages, fase naa la.
Je m'en fous, je m'en fous.
Fay dama bëgg a dee.
Bànneex bi gën a mag ci ay waajur mooy am njaboot, am doom ak ki nga bëgg, wara doon mbégte tey yokk seen bëggeel. Waaye doom ji ma tàkkalikoo ak baayam, ndax duma ko laaj ëllëg? Ndaxte bànneexu doom mooy màgg ci wetu ndeyam ak baayam, ñu koy fob, di ko kaline, di ko bambaane, di ko wutal ay kado, yenn saay sax ñu koy wayal. Waaye doom ji du xam boobule mbégte. Kon ndax dindi ëmb bi gënu?
Sama waay, grand bi, naka mu?
Ah grand, lan la, lu xew?
Dara.
Dara la kay. Yaa ngi jooy.
Garaaw.
Ah, lu tax garaawul? Yow nag, man ak yow, lii mooy suñu problème quoi. Man dama bokk ci kër gi. Boo amee problème, danga ma war a woo, nga expliquer ma, ma xool. Sa frère laa quoi. Tey man bu ma amee problème, lu metti metti metti, ci yow laay njëkk a ñëw. Kon boo amee problème, danga ma war a woo, wax ma, expliquer ma. Bu ma amee xalaat bu ma la ci jox, ma jox la ko, n'est-ce pas?
Dëgg nga wax. Sama rakk nga, ñoo bokk ndey ak baay, man ak yow. Frère, man lan laa def Yàlla?
Comme?
Man ba mu juddoo ba léegi ci ay tolof tolof laa nekk. Ñàkk sama yaay, sunu papa xamuñ ci lan la nekk. Sëy nag Sofia 5 ans mënuñu am doom.
Sant Yàlla rek.
Yàlla sunu borom jox ma ki nga xamante ni moo di Ami. Gis nga bi mu feebaree, rab yi sonal ko, lu nekk lañ ci daj. Yàlla def mu ëmboon trésor boo xamante ni ma yaakaar ne kooku mooy jeexal samay tolof tolof. Naka la ko rab yi jàpp, bi mu ñëwaatee ci la ma bàjjanam xamal ni ëmb bi mu ëmboon yàqu na. Wala bu fekkee boog damaa tooñ Yàlla te yëguma ko, wala bu fekkee dafa am lañ ma def.
Mais tamit ak état bi nga toll nii, yow yaay kilifa kër gi. Tey keneen bu ñëwoon tamit gis la si état bi, ñu comprendre de. Il faut aussi nga gëm Yàlla te xam ni Yàlla lu mu namm si jaamam rek lay def. Yàlla lépp lu mu def rek logique. Lépp lu mu def logique la. Santal Yàlla bu baax nag de. Xam nga tey di nga jël sa ay problème yenn ko, yenn ko, fekk am na 100 personnes wala 200 personnes yoo xam ne ñu si biti ñoo la ëpp problème fuuf. Tey gaa dund nga tey ba am jabar mu ëmb avorté. Am na ñoo xam ne avortement boobu sax jaaruñu si. Am ñoo xam ne sëy nañ ba dee, bu su ñëw dégg papa nii yaay. Am na ñoo xam ne sëy nañ, yor seen alal, amuñu doom, dee, seen alal amul kenn ku ko doon. Loolu noonu yëpp xew na si dëkk bi, mais lépp dañ koy teg si cadre sant suñu boroom rek. Yàlla lépp lu mu def rek xam na ko bu baax, si ay semaam la nekk. Waaw, il faut nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te aussi grand nag, il faut ñu waxtaan avant tout quoi. Sofia, man jàpp naa ne àq jooju rek moo la topp. Ni nga ko toroxalee, ni nga ko dàqee, ni nga ko bundu xatalee, dafa ñaaw trop. Bu dul dara, Sofia am na fu ngeen jaar fu bëree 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 bëree. Tey bi ngay jël sa deuxième femme, ba fa toog accepté loolu noonu, jël Ami uuf ka comme rakam. Toog naa fi di wax ak ñoom, di leen wax naan il faut ngeen yéeyante di màttante pour que si, mais loolu rek dafa doon xool seen état d'esprit. Mais ku baax la de, mënoo am ku ko gën, te aussi mënoo am soxna bu gën Sofia. Man lenn rek laa lay ñaan, mooy nga dem jëliwaat sa soxna.
Sofia ak li ma ko wax yëpp, nan laay demee jàkkaarloo ak moom naan ko dama bëgg nga ñëwaat ci kër gi?
Ah, mais loolu mën na nekk. Demal nga jëli ko. Nit mooy juum.
Yow yaakaar nga ni Sofia dina ñëwaat ci kër gi?
Ah, mais bien sûr, pourquoi pas? Demal nga jëli sa soxna, nga indiwaat ko. Mag ñi dañuy wax naan aawa gàllaaj la si biir kër de. Te boo seetloo bu baax, depuis bi mu génnee fii ba léegi si nga commencé am ay problème. Donc nag il est temps nga dem nga jëliwaat ko.
Bi nga ko demee, sentir nga ci kanamam ni mbëggeel gi des na ba léegi?
Kooku yow rek la bëgg, yow la gëm, yow la miin.
Demal nga jëli ko. Demal nga jëli ko. Xaaral ma dem sax liggéey sama néeg ma. Man moo may arrangé quoi.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw nawo rindomba. Nawo naw.
Mais nag sant Yàlla bi nga ñëwaatee. Fii nii y a tas de dossiers à traiter. Dossiers yi dañoo bare bare bare, ah, ba man mënuma sax comprendre.
Yow ni nga yambaree, comme si tu ne peux rien faire sans moi.
Yow billaahi, y a trop de commandes fii, dossiers yi fii, lu nekk ma dugg ci. Xam nga sa présence tamit da ciy compter.
Ouais, c'est vrai que à deux moom c'est mieux.
Oui.
Bon, yan dossier ñoo fi nekk nii?
Ah, bari na, am nañ ay commandes yoo xam ne dossiers yi yow yaa ko war a àggali et tout ça.
Mais instant yii ban moo nekk priorité bi?
Bu Sabador bi. Commande yi.
Mooy contrat ñu ne Sabador.
Comme ça, vérifie.
Déggante ngeen?
Oui.
Mais bon, xam naa dinaa leen woo pour gën leen a fidéliser et tout. Xam naa ni yow.
Mais à part ça nag. Sophie? Sophia? Lan la? Sophia?
Oui.
Lan la?
Juste des migraines rek yu may arrivé temps yi de temps en temps.
Dem nga hôpital? Luñ la wax?
Ça va, maa ngi jël ay garab.
Luñ la wax?
Ça va, maa ngi jël ay garab et tout, ça va mieux. Ça va passer.
Sama xel tey na de.
Yow dañuy day am nga xalaat bee. Xaa sa xel bi mënoo ko yemale si liñ la wax.
Ah, xel bi nga bàyyi wum bi.
Ah, da moom jëmm laa, xam naa fi ngay waxee, li nga xalaat du loolu.
Ba pare nga def grand bu nii.
Non. Pardon, mais c'est juste des migraines yoo xam ne ça m'arrive de temps en temps et tout. Mais bon, dem naa hôpital, maa ngi jël ay garab, donc ça va.
Ah, comme ni ko gisee. Bref, on va continuer le travail. Ok.
Moo gën sa dëkk bi nga nekkee liggéeyam.
Baax na.
Kii madame Ami, noo def? Jàmm. Naana doo naan, danga maa siixlu.
Déedéet.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, madame, yow moom dangaa noppi de. Lu xew?
Ah, dara de la.
Ah, man kat nag.
Xanaa daa am loo soxla woon?
Déet, soxlaaw ma dara kay. Dadi dama doon liggéey ci waañ wi. Ma ne ma pare kay, ma ne xaaral ma ñëw kay, comme que defuma dara tey naa ba noppi suur doo nga si des. Naa ñëw waxtaan ak yow ndax nijaay Abdou Salim ba ñu waxee ne sa ëmb bi ba mu yàqoo ba tey, damaa gis dangaa toog fii defoo dara, waxtaanoo kenn, noppi toog si saal bi di jooy rek, te yow xam nga ne loolu baaxul. Dégg nga madame Ami, nit Yàlla bu Yàlla dogalee mbir ci yow danga koy nangu. Yaa ngi dégg, Yàlla moo wax mu ne kulli nafsin saa'iqatul mawti, du moo ko wax? Ah, léegi loolu danga koy gëm, ndax fii la nit juddu faatu, ñu juddu ba foog ni yaakaar ci moom mu dem. Ah, du dëgg? Tante Ami, tante Ami, da ngay jooy. Tee ngaa bañ a jooy ndax nijaay Abdou Saliou ñëw foog ne dama laa def dara wala déet. Ah, man xam naa ne nit ku baax nga, te Yàlla ku baax rek lay teg natt, du dëgg? Yow kay, comme que kay kee mu tëkkoon mënul am doom, mënul am dara, yàgg na fi. Ah, nijaay Abdou Saliou moo ko wax. Nopp amul kubéer bi.
Nijaay Abdou Sall mu ko wax, moo ne kooku amul, mënta am doom, mënta am dara. Te jigéen bu amul bu tëdd nuru kaa nun koy takkee nag, nan waxante dëgg. Te subhanallah kay moom jaru ko. Ah, léegi comme que Yàlla defal na.
Déedéet, doo dem xool sa cin bi.
Waa, damay waxtaan ak yow doom.
Ok, dëgg la, mu ngi xeeñ.
Waaw, nit ki boo koy woo te mënoo kaa jot, noo koy def? Danga koy bippe. Bu sa appel sonné, bu ñëwee woo la, yow nag Yàlla dalaa bippe. Loolu mooy wan ne dina la woo. Yaa ngi comprendre? Waaw, léegi nag tonton Abdou Sall bu la ëmbalaatee nag, Yàlla mu doon ay seex, amiin, amiin, mu doon ay seex, ñii di daw di yàq fii, di toj vaas yeeg toj verre yi, mu naan leen yëpp leen di leen dóor kay kontaan affaire yooyu noonu. Ah, du dëgg.
Ndella, yow xoromu nga de.
Loolu kay moom moo am solo moom. Yaa ngi dégg? Bu nekkee kii nga xam ne nag daa ëmb, daa jaas yëpp.
Bàyyi sama mag ji nga topp di wax rek.
Mag?
Bàyyi ki nga topp.
Ay, yow nijaay Abdou Saliou mii salte na de. Waa, fu nu muy boole mag ak rakk dinañ takk.
La ilaha illallah. Sama mag la, c'est-à-dire daf ma uuf, def ma comme rakam bu mu kii rek. Bokkuñu dara, mais dama ko jàppee sama mag rek.
Ah, yow da ngay def loo nit nag. Moo doon aaw ngay ñaareel. Ngeen nekk fi def ay mag, loolu neexalu kër, xanaa xamoo. Wujju da ngeen war nekk fi di soppante asib, tey ngeen dem police, bu subaa ngeen dem gendarmerie, di xeex, di xuloo, di gëjante. Loolu moo gën a neex.
Ah, dëgg la kay.
Ah.
Ndella, sa cin bi mu ngi xeeñ.
Mu ngi xeeñ kay. Waaw, wuy ma. Léegi doo ñëw ñu dem ci waañ wa, ñu toog foofu noonu, ma xam nga anti stress laa, anti stress. Soo kii ñu waxtaan.
Yow xorom nga. Ndella ma ñàkk.
Ñu dem.
Waaw, maa ngi ñëw, jiitu ma.
Suñ demee kay moom amul problème. Dégg nga? Waa, indil ndox mi bu dee naanoo ko.
Bàyyi dinaa ko naan.
Ah, waaw, baax na ko si kanam, dégg nga? Incha Allah.
Sophia, ça va?
Ça va. Yow, t'es sérieux ou quoi?
Lan la, lu xew?
Déjà, t'es plus personne pour moi. Donc, d'où tu te permets, en tant qu'un inconnu, de prendre comme ça ma main dans la rue? Lan la?
Sa kër laa jóge, Sophia.
Loolu sama kër? Yow am nga jom.
Yow laa doon seet.
Yow boo doon nit, sama yoonu kër doo fa tegaat sa tànk. Boo amoon loo rus, sama yoonu kër doo fa tegaat sa tànk. Loo doon sama kër?
Mais yow laa doon seet, Sophia.
Abdou Sall, loo may seetee? Yow laay déglu parce que comme tu le dis partout, aw ma sa jot, tey laa gën a ñàkk sa jot. Comme ni may gisee nii, je suis une femme très occupée, j'ai pas ton temps. Donc lan nga may doyee?
Dama bëgg ñu waxtaan.
Si lan?
Ci li fi jot a xew.
Léegi loo bëgg man ma déglu la? Man définition déglu kon yow da nga ko xam. Man damaa yaakaar ne xamoo lii moo déglu. Xamal lu ma lay xamal. Bu ma rombaat nga may arrêté, dégg nga baax li ma la wax? Ngay ñàkk fayda yëpp.
Depuis quand t'es comme ça?
Eh, bu ma tuddati laa wax, dégg nga baax li ma la wax? Te sama yoonu kër bu ma la fa gisaat.
Et depuis quand t'es
Eh, dégage laa wax.
Jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay, jarmay lenge njulo manjay,